Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, xam naa dañuy continuer fi ñu xamante ni foofu lañ nekkoon, mooy di lim yenn xéewal yi nga xamante ni suñu borom daf ñu koo defal, te donte mënuñoo lim lépp, comme moom ni mu ko waxee, suñu borom jalla wa ala: wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuha. Su fekkee ne nekk ngeen di lim xéewal samay xéewal, ni kon doo leen ko mën a takk. Waaye nag loolu du tere dinañu jukki ndànk-ndànk ci xéewal yi nga xamante ni suñu borom moom la ñu defal. Tey nag ñi ngi waxtaanee xéewal goo xamante ni nit ñi bàyyiwuñ ci xel sax, mooy xéewalu réseaux sociaux. Xéewalu réseaux sociaux lu mel ni WhatsApp, Facebook, TikTok ak yeneen i xéewal, moo xam Telegram, moo xam yeneen i xéewal yi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala daf ko def mu nekk xéewalu réseaux sociaux, mu nekk xéewal goo xamante ni jullit yi xamuñu sax ni nga xamante ni noonu lañ ciy jëriñoo. Jullit yi ñu ci bëri xamuñu ko, ñoom pour ñoom nañ ci nekk nii rek te duñ ci bàyyi xel. Te mbokk yi, nañu xam ne réseaux sociaux ñaari paaka ñaari boor la, mën nga ko jëriñoo te tamit mën na la lor. Moo tax jullit dañ cee war a yeewu. Ni nga ci war a yeewoo moom mooy lan? Moom mooy que ne lépp loo xamante ni da la ciy jëriñ ci sa wàll àdduna ak ci sa wàll alaxira, nga utiliser ko noonu. Ndax Yàlla subhanahu wa taala terewuñu ñu jëriñu ci suñu wàllu àdduna, ndax Yàlla mi ngi wax ne: wabtaxi fii ma ataaka Allahu daaral axirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mu ne na nga wut fàggu li nga xamante ni Yàlla daf la ko jox ci àdduna. Fii ma ataaka Allahu, Yàlla li la Yàlla jox mooy lan? Réseaux sociaux jox na la ko, wala leneen ak leneen jox na la ko. Mu ne nga wut si lan? Li nga xamante ni moom mooy sa këruk alaaxira. Mu ne nag waaye nag bul fàtte sa cër nag ci àdduna. Kon gis nga ko, kon lépp loo xamante ni wërsëg la, xéewal la, mel ni réseaux sociaux, Yàlla subhanahu wa taala terewu la pour nga mën ko jëriñoo, nga jëriñoo ko ci kaw suuf, en même temps tamit nga jëriñoo ko ci loo xamante ni da lay jëriñ ci keroog bés penc. Moom moo tax ku nekk war na gën a góorgóorlu, gën a xamaat ne lii nii xéewal la. Lu mel ni jamono ji nga xamante ni TikTok, nga xamante ni ku nekk mi ngi sóobu dem ci, waaye ku nekk ak ni nga koy utiliser. Yow jullit bi da nga war a yeewu, xam naka nga koy utiliser di ci jëriñoo, waaye nag nga bañ cee nekk koo xamante da nga ciy loroo. Comme wax nañ leen ne paaka ñaari bor la, waaye beneen yoon incha Allah dinañ leen gën a dugal ci ay détails. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xeyran.